Góor nuyu naa leen, mais jigéen ñi nag nuyu naa leen ñaari loxo. Maa ngi dégg démb ba tey nag ñuy wax ci coowal Biggi bi, jabar ji tas na, dem na. This is what I wanna say. Gis nga sëy, ku xamul lu ko takk mën ngaa ñàkk xam li ko tas. Waaye man gëmuma sëy tas benn parti xas benn parti, gëmuma loolu. Dafa am tas, am fase. Fase mooy góor gu defut li ko war ba jigéen ñaan ko baat, loolu sëy bi tasut, den ko ñaan baat. Fase mooy jigéen bu defut lu ko war ba góor may ko baat, su boobaa loolu du tas. Tas mooy góor gànki li ko war, jigéen jànki li ko war, waaye mënatut a dem, ñu tàqalikoo ci jàmm mu jeex. Li ma bëgg a njëkk a wax mooy Biggi ak ndaw si neen topp procédure l'islam. Ana lan mooy procédure l'islam? Na ndaw si dëkk ci këram, nekk ak jëkkëram, jàpp iddaam ci biir këram, mu gis règle benn yoon, gis règle ñaari yoon, gis règle ñetti yoon, ñu dajaloowaat, mu ñaanaat baat, Biggi may ko baat, ñu am seede. Man lii laay njëkk a wax, neen topp procédure tasu lislaam. Ñun nag ay jullit lañu. Coow li danaan kur rek ñu naan Biggee def lii, ndaw see def lii, dëgg la. Waaye bu ñu fàtte ne lislaam moo leen boole woon ci sëy. Ndaw si ñaan na baat, Biggi may na ko baat, neen toppaat procédure lislaam, ndax bañ bëggantee lislaam leen dem na takk ñu, ba ñuy tàggale ko yi tamit lislaam moo naan nii ngeen war a tàqali ko. Kon maa ngi woo Biggi, di woo ndaw si, na toog këram ci ron jëkkëram, jëkkër ji na wuuf jabar ji ci biir kër gi, di ko jox dépasse ba ñetti idda yi mat. Su gisee règle benn yoon, mooy menstruation cycle one, two, three, mat na, ñu seede na tas na, ku nekk dem sa yoon ci nam gën a rafete. Waaye su fekkee ne nii rek la, ñaan naa ko baat, may na ma, sëy bi dem na, loolu du tas ci lislaam. Fase naa la dafay ubbi procédure tas. Ginnaaw idda la tas door a mën a ñëw. Ndax Biggi bu ko neexoon mu waaxu fekk jabar ja fam ne, ñu waaxu ñoom ñaar, mu ëñ ko, sëggal ko, réll réll réll, njaalowut. Te xam ngeen ne ku tëddee ku dul sa jabar da nga njaalo. Kon idda ci sëy la bokk. Li mooy lislaam. Man mbir moo xew ma di leen jàngal, kaawuma. Ndax kaakat yi amuñ xam-xam, dañuy toog rek di teg audio di naan lii xew, analyser, duul, am bàkkaar, dem seen yoon. Man damay éduquer ci li xew ci pénc mi, yéen ñépp ngeen gis ko, ma jàngal leen ci lislaam. Ndax xam-xam bi dama ciy tooñ di ci fayu. Kon procédure bi ubbeeku na, waaye tas amagul. Léegi nag may ma suma baat, may naa la sa baat, mooy ubbi procédure bi. Nga yor jabar ji mu nangoo nekk ci kër gi. Is Alquran daf ne jigéen ji bul génn, toogal sa kër. Mu ne góor gi bul ko génnee. Yéen maanaam Biggi ak ndaw yépp, Yàlla wax ak nag ñoom ci Alquran. Ndax ñoom ñaar dañu Alquran wala dañu topp aada? Aada, ku nekk dem sa yoon. Ñoom ñooy choisir, ñoom ñooy choix bi, seen choix la. Dañuy topp Alquran wala dañuy topp seen bakkan. Benn bés mënoo cee ñaan baat tey, ñu fase la tey, sëy bi jeex tey, nga takk sa bagage tey, génn tey. Soo ko defee, def nga lu Yàlla waxul. Kon képp kuy kaa, na nga kaa cëru Yàlla ci kaa bi, na nga ko jox Yàlla. Cëru Yàlla mooy na ndaw si toog, na góor gi yor. Su ñetti règle yi jeexee, tas na, ñu seedewaat, ñu dem. Ci diggante bi nag, buñ juboo, jar ta takkaat, yéeg rek salare, sëy mu neex. Comme ay ñaari jullit lañu, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla dogalaat seen diggante nu mu gën a rafete, ndax tas dafa métti.
Ki nga bëggoon mu bëgg la, ngeen dajaloo xool jigéeni àdduna yépp, Biggi ne moom Sira la bëgg. Sira xool góor yépp ne moom Biggi la bëgg. Yàlla doyut de. Biggi, da nga bëgg Sira? Mu ne ko waaw. Sira, da nga bëgg Biggi? Mu ne waaw. Mu ne dem leen seen mbokk yi ngeen wax leen ko. Biggi dem ci néegu ndeyam ak baayam wax leen ko. Sira dem ci néegi ndeyam ak baayam wax leen ko. Ñu ne déedéet, na kilifa yi dajewaat waxtaan, ñu xool ba xam. Kilifa yépp dajewaat. Ñu ne non, indi leen warugar, indi leen can. Ñu dajale loolu yëpp, ñu ne jàpp leen benn bis boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di toog, ngeen seede ne Biggi mu ne dafa bëgg Sira, Sira it dafa bëgg Biggi. Ñëpp dajaloowaat seede, ñu indi caméra, indi photokat, indi snapper, àdduna yëpp dajee, mbokk yi dajee, ñu ne Biggi mii moo bëgg Sira. Waa ndax Biggi dafa gumba? Déedéet, mu ngi gis. Waaw, gis na jigéen ñi àdduna yëpp, ñu ne waaw, kan la ci tànn kii ba signal ko monogamie? Ñëpp daje. Ñu ne ana can gi? Ñu ne mu ngi nii. Ñu ne waa yéen mbokki Sira yi, bi Sira waxee na bëgg ngeen, dafa bëgg Biggi, ànd ngeen ci? Ñu ne waaw, ànd neen ci. Da ngeen màndi? Déedéet. Dañ leen forcer? Déedéet. Da ngeen daanu rab? Déedéet. Lan la? Den ko bëgg parce que yàlla bëgg. Yow takk say félicitation gi jo. Loolu bés bu tas. Léegi déglu naa bi, déglu naa waxi ndaw si. Nan laa déggee seen wax ñoom ñaar? Li ci njëkk mooy waxi ndaw si. Man su ma dégloo wax rek damay xam sa personnalité. Ndaw si ku jógee ci famille bu baax la, ku pànk la, ku am xel la, ku am fit la, ku mën a génnee ay argument la. Loolu laa jàng ci personnalité ndax dama ko déglu ñaari yoon. Am kilifa gi moo tax mu xam li mu war a wax ak li mu warut a wax. Am kilifa gi yaa ngi ko bàyyam ne foo fanaan, mu ne ko sa kër jëkkër. Xaw ma woon ne fii nga fanaan. Phrase boobu lu ma neex la. Pànk gi dafay feeñ ci wax ji. Mooy bi mu ne naqari na ma trop may tas di dem waxuma ak sa mbokk yi, loolu pànk la. Ça veut dire que am na lu mu dégg lu mu leen bëggoon a sànni trac balaa dem, looloo ko métti. Loolu pànk moo koy def, te pànk yàqul jigéen. Man moom boo pànkut bugguma. Lii may wax nag waxuma mooy dëgg de, dama déglu waxam de analyser personnalité am, ndax man su ma déggee wax rek mën naa xam jëmmi nit ki. Jigéen juy dem ne li ma métti mooy li may tas di dem te gisuma sa mbokk yi pour wax ak ñoom. It wasn't about to say a proper goodbye, but to show her frustration on their face. Mën naa juum nag, ah. Leneen li ci wax ji mooy xam na li muy def, mooy xam na ñim ko sékkal, parce que mu ngi naan am naa ay enregistrement, appel yaa ngi nii di jàpp date yeeg bés yi. Xam na ki mu doon sëyal. Nelawul benn yoon, du cuune. Sira nandite la. Xam na bu baax li muy def. Lenn rek laa bëgg ñu comprendre, mooy Biggi xam na Sira, Sira xam na Biggi. Li ma d'accordul man, suma point de vue la, mooy puus Sira Ba muy dem ci Adamo di nettali, du ma ne puus Sira de pour dem ci Adamo. Non, dem ci Adamo du problème. Sira dafa dem pour leeral. Kan moo ko pousse pour mu leeral? Koo koy problème bi. Xam nga Sénégal nag, ku fayu leen xam. Sénégal da ngeen non warul dem ci Adamo, jigéen bu sëyi nangam nangam. Da ngay taxaw. Boo ma ko waxatee ma kat sa ndey, du saaga ndey, fayu la. Boo ma ko waxatee ma fayu sa nangam taanu ndey. Kooku saagawul. Wax ji ñaaw na waaye saagawul. Faaw ñuy déglu communication pour mën a àtte nit ñi. Faaw ñuy déglu communication pour àtte nit ñi. Ndaw si demul ci Adamo nettali, dafa dem pour setal boppam. Waa ku ko tuumaal ba muy setal boppam, koo koy problème bi. Ki ko tuumaal du kenn ku dul Biggi. Ci naka communication directement la ak indirectement. Wally Seck dàq communiquer ci réew mi te du wax. Dafa am ay suqam, am yambaram, am doomaraamam, am influenceur am, am ay xaritam yum nawloo. Ku mel ni Omaro moom Wally da koo nawloo. Am na ay doomaraam yoo xam ne ñoo ko topp. Lu Wally bëgg a wax ñoo koy wax. Waaye ki toog di nettali sëy Biggi A ba Z, ci Biggi rek la mën a jóge, ndax sëy ñaare ko sekk. Te mbokki ndaw si waxu ko, xariti ndaw si waxu ko. Bu leen tëb loolu. Man yegseeguma ci Biggi dafa bon wala baax na, du man maa war a bonal. Wax ji den koy àtte ni mu tëddee. Ku nekk xam fan la tëddee, wax ji leer, ñu dem suñu yoon. Ndaw si ma doon tëddal démb, na ma ko tëddee, bu génnee ci mbedd mi te waxut ko, maa ko wax. Biggi moo siwal ndaw si. Biggi moo joxe communication bi. Bu dee mbokkam la, moom la neex. Bu dee xaritam, moom la neex. Ndax la ca xarit ba xam ak mbokk bi xam, ci gémmiñam la jóge. Li ma mënul nangu nag, communiquer indirect ba pare ñëw toog ci live Rox, man kay su ma ko naree yàq, barke Seexu Tijaan, nangam nangam. Aha, sénégalais yi mën neen la gëm, waaye man nante bi xam naa bu baax lii xew ak lii dem. Dem ci live Rox bi, loolu damage control la ko anglais tuddee, pour rafetaatal sa der ne yow da nga fonk jigéen, da nga mën a défendre jigéen. Mais non, li naqari jigéen bi ba mu dem di fippu, di yuuxu, di teg ay audio, yaa ko ko teg, yaa ko wax. Ni mu noppee, boo ko noppi woon, loolu du am. Yow tas nga, mu tas, yaa bind, yaa siwal ne tas nga. Te liñ expliqué ci post bi yëpp, yow la, faveur bi ci yow la, sa mbokk ko def ak sa xarit. Kon faaw ñu jël responsabilité bi jox ko Biggi. Mais sénégalais dañuy ñëw, pourtant Biggi dafa bëri yërmande. Kan moo wax amul yërmande? Biggi dafa baax, ku ne dafa bon. Kan nga dégg rek mu ne Biggi dafa bon? Waaye wax ji ci kaawu Biggi la jóge. Waa lan la Biggi namm ci wax ji? Lan la ci bëgg? Et pourquoi wax ji? Point d'interrogation. Lan la Biggi namm ci wax ji? Pourquoi wax ji? Lan moo tax defuñ ko vidéo, defuñ ko audio, ñu bind ko? Bind bi, ku ko bindee, ku ko dicté, kan moo ko modifié, fan la posté, kan moo am relation kooku ak ki posté, nan la demee? Point d'interrogation. Ma bàyyi yéen nante yi ngeen xalaat, ndax nàmpal naa leen nandite ba pare, jarut ma yegg ci yëpp. Point d'interrogation. Ma continue. Gis nga góor gu muus ci Sénégal, bu doonut narcissiste, day doon manipulateur. Góoru Sénégal muusuñ. Ñi ci muus dëgg, ku ci doonul manipulateur, narcissiste la. Te Biggi dafa muus. Ban la ci ñaari, narcissiste wala manipulateur? Xawma. Point d'interrogation. Ndaw si ci boppam, soo dégloo waxam ak actam, da ngay gis personnalité bu rëy ci moom.
Waxi ndaw si ngay déglu xam li xew. Ndaw si daf ne bi mu ñëwee dafa woo jëkkëram, jëkkëram génn, mu ne ko su ma ñëwee naa la woo, mu guddi mu fanaan fa. Jàppal point boobu. Sa jabar ñëw woo la nga génn guddee ba mu fanaan kër baayam. Biggi woote waatu de, papa ji moo ko ne demal. Ndaw si dem, ñu waxtaan, mu ne ko ndax li nga waxoon yaa ngi ci? Mu ne ko waa. Mu ne ko may naa la baat. Kon wax ji commencé wul foofu. Kan ci yéen mooy nangu sa jabar ñëw, jabar laa wax de, sëy bu bees 6 mois, nga mën a nekk digg Ndakaaru ba bër set ba mu tëdd, demuloo ci fajar gi, demuloo ci guddi gi, demuloo suba teel, woote woo ba yaayam papaam moo ko war a indi pour mu ñëwaat. Ci diggante boobu ana pardon ak baal ma ak explication, ngay laajtewaat baatu ñaan baat ñu wax nga dëggal. Déglu leen waxi ndaw si, ngeen yónni seen xel yi ci suuf, di ngeen dégg lu ndaw si waxut. Beneen bi mu ne li tax ma tas man ak moom xam na ko, xam naa ko, duma ko wax. Kon cin bi bënnul, waaye ñebbe bi dem na. Fan la dem? Ndaw si gore mu ne lekk am na, naan am na, yërmande am na, nangam am na, nangam am na, waaye kilifteef laa bëgg, responsabilité. Maa ngi dégg Adamo fenkat bi di wax naan kooy la, kooy la, kooy la. Gis nga loolu duul la. Responsabilité ak lal bi du benn. Ndaw si mën na communiquer, xam na li muy def. Su doon lal bi dina ko waxee neneen, mais responsabilité la wax. Foofu nag lay dugg leeral lu am solo tey. Sénégal li gën a métti, Sénégal li gën a métti mooy sëy ku am tur ak ku siw. Ñi siw ñu duñ toog, buñ toogee nit ñaa ngi leen wër wala ñu ngi ci téléphone bi. Mais am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg temps. They need quality time with their husband. Temps bu am qualité boo xam ne taloo dara, man rek nga tal. Biggi da daan toog ba guddi di live biir këram. Yéen a ko responsabilité bi ndaw si di jooy, da ngay dem laaji jabari ñi siw. Ñaata musicien ngeen gis fu ñu dem tëggi tëddee fa jabar jigéen, ñu yóbbu seen jabar yi feebar. Am na boo xam ne bu nekkee këram du ñëw seen snap bi ci saalam bi, amul benn vie privée. Jabar bi am temps ba nàmp tusu jëkkër, bu paree nit ñi wër ko dar ko, amul jàmm. Dëkk bu mu wàcc ñu jox ko ñaari jigéen. Nga sëy ak benn tiktoker, amoo jot. Bu live 2 heures, mu ngay live 4 heures, de live 8 heures. Kañ ngay am temps juutal sa jabar? Nga sëy ak sabarkat, sabar gum dem bu ne rëcëgin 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 mbës, mu ngay xool taat yu baax. Maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla ne, maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla ne Sénégal li fa gën a métti mooy sëy ak ku am tur ak ku siw. Li ma gën a naqari ci ñoom, fuuy neen, xamuñ seen bopp, mën nañoo ñoddi te koo ci tàppoon taatami na ko génneel 1 million, day oote ay nit di ko ko jox wala mu leb. Mënta génnee 1 million ci raba raba rek. Yére den koy négocier, jox ma ma publicité la. Dàll den koy négocier. Dañuy am appartement, woo Cheikh Ahmed, doo ma jëndal kilim, damaa manqué kilim. Abut ñoo dàqa ñaan ñi yalwaan ci mbedd yi. Waxuma lu ma xamut de. Ñi siw Sénégal, bala nga leen a jéppi nga am ci xarit. Montor bu rafet sa den la koy ñaan te duñ dem ba tudd la. Xam nga bu ñu lay tudd, tudd nante suma waa ji Cheikh Ahmed nekk fekk Amérique, maa ngi koy gërëm di ko sant. Malick Fanta Ndiaye, Malick, bàyyil duul, neel sa silib bi maa la ko jëndal, tuddal loolu.
Mais nandite maa leen lay tudd. Koo ci dëjoon benn place na ko génneel 5 millions. Je suis influenceur. Yow kan nga mën a influencer? Ak looy influencer? Ñun jet-setteurs yi, ban jet-setteur? Yow marque àdduna bi kenn xamula pour sol la. Yow yaay daw ci bitig yi di jënd yëre, nga ne yow jet-setteur nga. Influenceur bu mënta influencer sa Fashion Nova, mënoo influencer Chine, mënoo influencer Alibaba. Yow yaay jënd yére sol, nga ne influenceur nga. Koy influencer? Am ay vues, am ay abonné ak influenceur du benn. Contrat 300 000, 400 000 yi def benn vidéo dafa tax influenceur. Maa ngi leen di waxuma bigi de. Ban jigéen moo nekk Sénégal ku sëy ak ku siw kuñ xam nga sant Yàlla sa sëy bi? Xam nga lu ñu fa nekkee ñett: muñ, sutura, jooy. Bu ñu jooyee ba wadd sol or nag, ñu naan ndeysaan madame diw la, nga naan wii loolu nga ci am de. Booy ñibbi ñu téegal sa ndey ci kër gi, amoo fa jàmm, amoo fa salaam. Jabaru ku siw, jabaru ñii ñoo gën a sonn ci àddina. Te li gën a métti ci seen xol yi, nit day ñëw jege seen jëkkër, ñu di la teral, yow yaay jox seen jëkkër gel. Ñu ngi koy dund te amuñ làmmiñ. Fi mu nekk nii, ma jox leen benn exemple. Benn woykat bi su jabaram génnoon fii taal live nii, comme mu dem ba attana tut ne man dama sonn, kii lii la ma def lii, ay live ka tey jóg di ko saaga ndey, naan ko sa jëkkër ku ko am jël, sa jëkkër dafa jantal, teg na la ci kër, nangam nangam nag. Du ñu wax lu raisonnable. Teg na la ci kër mooy lan? Teg na la ci kër mooy lan? Da ngeen mus a gis nit ku fanaan ci mbedd? Ñu may jàmm. Nit mooy am choisir, mooy am choix fanaan ci mbedd mi, ñëpp a ngi fanaan. Sénégal boo amee tur, lu jug ñu def ko mbiru fans ak fan. Bàyyi leen seex bi, seex bi deful dara, seex bi def na dara. TikTok bii mu topp ak boppam bu rëy bi, sikkiñam bi mel ni borosu ganaar, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax, na ko bata toppatoo ji jabaram. Wax leen seex bi dëgg, loolu mooy dëgg di. Waaye déedéet, bàyyi leen Cheikh Ahmed, den koy tooñ, moom niti dëgg la. Niti dëgg dafa tax nga mën a toppatoo jabar. Nitu dëgg dafa tax nga mën a toppatoo jabar. Li ñàkk a doon respect, li gën a ñàkk a doon respect mooy yow sa vie professionnelle tàqalewuloo ko ak sa vie privée. Yow any time of the night mën nga taal live sa kër. Yow musicien nga, dem nga Vogue, dem nga Baramundi, dem nga foo mën a dem, wëy nga. Na musicien yi yem foofu te ñibbi. Boo ñibbee, sa xale yi dañoo war a nelaw, suba dañuy dem école. Foofu doo fa artiste. Demal nga simeeku nga julli ji. Li des ci fajar geeg yooyu, nga jàpp sa jabar, nuyu ko nuyu baax, riite mbale ko, raamala raama raama raam ba daan. Waaw, raamal ba daan, nga riite mbale ko ba mu saf. Boo paree ngeen sangu, jàpp, julli, tëdd nelaw, relax. Su ko defee nga am yaram sax, suqali ko tuuti. Mais non, da ngay jógee wëy, groupe bi yëpp topp la, ñëpp di dàqante ci oto yi pour jiitu gaare ci bunti kër gi, ñëpp dugg di njëkkalante salle bi, toog neen photo yi, doxat ko seen ñaq yu tilim yi ba kër gi xet. Da ngay cuuraay ba sonn, xet du génn. Sabarkat yi, woykat yu ndaw yi, fecckat yi ñoo gën a xesaw ci àddina. Gémmiñ ak poqataan moom, bu doon bu concours xesaw amoon Sénégal, ñoom lay jël. Ñoo gën a tilim ndongo dara yi ci daara ji. Seen rasta yi xesaw a xesaw, ñu ñaq ba mu siit nag, ubbeeku nii, fomp, ñëw toog, ñeme ñuuxu nit nag. Lii may wax nii, ku ko dundul xamuloo ko, ku ko gisul xamuloo ko, waaye damaa xam réew mi de. Li may wax dëgg la de. Fecckat yu ndaw yeeg woykat yu ndaw yi ñoo ëpp xet ak tëggkat yu ndaw yi. Bu ñu la jegee, sa àdduna yàqu. Ndax li gën a bon la ñuy def, dañuy dem benn xew ngoon, au lieu que ñu taxaw sangu, raxas seen xutu xatee ba mu set, dañuy jël parfum, piif piif, xeti. Yenn saa ñu jege nit pour woyaan la sax, nga may leen, fekk yéenewoo leen ko, mais danga bëgg ñu sori la. Cum.
Soo waa jaa ngi nga ne ko am pour mu abal la. Yéen demkati boîte yi, xam ngeen li may wax. Yéen demkatu baal yi, xam ngeen li may wax. Xam ngeen li may wax. Léegi nag ndaw si daf ne moom kilifteef la bëgg. Kilifteef dafa ëmb lépp. Adama dafa mën a tooñ rek di wax naan kooy kooy kooy. Non, non, non. Gis nga, nit mën na nooy, kooy bi dëgër. Nit mën na ponkal, am trois seb yépp, kooy bi dëgërul. Dëgëraayu yaram ak dëgëraayu siddit du benn. Maa ngi fàttaleku ñu doon dem baali, man ak beneen xale bu góor ak ñaari jigéen. Mu ne neen ko may mu jaar ci benn paa. Xam ngeen rek mooy dil yooyu noonu, paa yi ngay dem dóor nii ñëw. Mu ne neen ko may benn 10 minutes. Moom mu jut baali, dañ koo xaar une heure de temps. Biñ koy woo mu ngay yuuxu te naan dem leen, maa ngi ñëw. Musta ñëw. Bi mu xëyee nettali fi ko paa bi jaarale, nee na musta gis lu mel noonu ci àddina. Foogoon na ne paa bi xusma ñàpp la jaar rek récupérer sa 100 000 dem, mais 100 000 daf ko mujj coûter cher. Naan maa la nag kot la. Li ma wax ni kot la, ñi xam-xam neen. Léegi nag kilifteef bu ko nit waxee ci biir sëy, neen analyser lan mooy kilifteef. Mooy kuy toog këram, jox quality time jabaram, temps bu am qualité. Doo dàgga santeeg sa jabar, am njaay indi jóob. Kilifteef, nit ñu bari duñ dugg sa sëy. Xarit day yem palaasu xarit, mbokk yem palaasu mbokk. Nga xam ne sa jabar sëyut ak ñoom, yow la sëyal. Bu guddi jotee nga làbbali ba mu sedd, nga teg benn boor. Kilifteef lii lépp la ëmb. Te jigéen bu jooy kilifteef ci sëy, bu kenn jël wax ji minimiser ko, sànni ko ci xaj. Ndax Yàlla dafa xam ne ji góor moo war a doon kilifa, ba mu ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Léegi nag kilifteef package la. Number one, na sa jabar fi muy dëkk, na nga ko dëkkal, na nga ko solal, na nga jox mu lekk. Ndaw si nee na lii lépp am na. Na nga sàmm sa kàddu, jox ko qualité time, na laal yi baax. Ndaw si yeggut fii, waaye package bi yëpp mooy kilifa. Moom kilifteef la jooy. Bu doon sa doom moo jooy kilifteef, luy doon sa taxawaay? Bu doon sa yaay moo jooy kilifteef, luy doon sa taxawaay? Kon buñ xas nit ki, buñ ko tuutal, buñ ko tuumal. Kilifteef ci sëy bu amul dara nekko fa. Góor gu mënuta jël responsabilité am ci sëy, dara nekkul fa. Léeg-léeg nga sëy ak góor, fekk yaayam mooy seen kilifa, yow sa jëkkër du sa kilifa. Danga koy tàgg, mu ne la tàggu nga mère bi. Xanaa mère bi laa sëyal. Nga wax ak sa jëkkër ba pare, jabaram na du am. Sa jëkkër na la noonu, suma yaay mu ne du am. Sa yaay, sa yaay la yow, waaye du kilifa sa jabar. Moo tax ci suma wax yu njëkk yi ma ne leen suma yaay du contrôler suma jabar. Kon ndaw si kilifteef la jooy. Mu am beneen aspect bu am solo, ma bëgg ngeen bàyyi ko xelam. Or yi ko Biggi joxoon, daf koo tekki jox ko ko. Or yi daf koo teggi jox ko Biggi. Xaalis bañ doon teg 200 000 mu jox ko ko. Waaye jigéen ju def loolu te muy alalam la de, or yi bu ko neexoon jël ko de. Daf ko ko delloo. Loolu ban interprétation nga si mën a am lu mooy dignité ak gëm boppam, xam ne or fam ko fekk la koy bàyyi, bu liggéeyee am ko, bu liggéey rek am or. Man de su doon suma doom du la delloo or yi. Kooku dafa doylu, kooku dafa am valeur, kooku dafa digne, kooku dafa am personnalité.
Kooku dafa demoon sëyi, du ay or, ba muy dem dafa bàyyi or. Jigéen ju mel noonu, yal na leen Yàlla fay. Waaye ndokk waajur yi ko yar ak ngar mi gi nekk ci moom ba fi ko or fekk bàyyi ko fa. Yombul nga sëy ak góor am say or, mu fase la, nga delloo ko ko, ba delloo ko 200 000, laaj ko na ko ndax ma teg ci. Dignité boobu du ngeen ko saluer Sénégal? Wala moom daal amul solo, da ngeen koy bàyyi mu jàll? Aïssa Faty fii la topp Alaaji Abdoulaye Thiam, lekk oram yeeg xaalis yépp, dem sëy ak benn góor ne du ko delloo, bañ tëj ko ci kaso ba muy waaj a wasin ci kaso gi. Ngeen am seen moroomu jigéen bu diiñ, góor fase ko, mu jël or yaag bagage yaag yépp. Xam nga lu tax mu def loolu? Weddi tuuma, ndax den noon alal la toppee Biggi. Mu tontu àdduna yépp nag ne comme alal ngeen waxoon te jigéen oray xaritam, or yaa ngi na jël, xaalis baa ngi na jël, man damay dem. Ñu ne ko loo yóbbaale? Mu ne dignité ak fierté. Loo koy booleel? Mu ne personnalité bu mat sëkk. Te jigéen ji, yàlla na ko Yàlla fay waay. Lii geste bu noble la. Como munu ko de, ku bëgge munu ko, ku yàkkamti munu ko, doomu baadoola munu ko. Xanaa woyi lébu bañ doon wax rek, juddu suur, juddu suur, dafa juddu ci lali yaayam, alal ja maaseek moom. Man yii laay bëgg ci jigéen ñi, yii dama koy bëgg ci jigéen. Man lii laa leen yàgg a wax, changé wu ma veste, ni ma doon waxee rek laa waxee tey. Man dama bëgg yéen jigéen ñi ngeen di fier ci seen bopp. Balaa góor di la takkal or, nga ñafal ko sa bopp ba def sa feru or. Bu la joxee war na ko, su la ci bëggee yëpp nga teg ko te dem. Xam ne yow jigéen ji yaa ëpp valeur or bi, yaa ëpp valeur xaalis bi. Lu xaalis man mën nga ko, te li nga mën xaalis mënu ko. Fi nga mën a yóbbu góor, bëgguma génn suma waxtaan, waaye xaalis mënu ko, te lu xaalis man mën nga ko. Kon ndaw si, lenn rekk laa gis, mooy fekk nit ñi xamuñu réellement li xew, nan la xewee, kañ la xew, fan la xewee, ku ko xas danga koo yeb wala danga koo bañ, wala dangaa bañ dëgg, waaye amoo loo ko xase, amoo loo ko tuutile. Sira, man xamuma la, musuma laa dégg, musuma wax ak yow, waaye maa ngi lay seedeel ci Yàlla te Yàlla rekk tax. Su la fukki nit di saaga ak a xas, xamal ne nit ñu am valeur ñi déglu neen la, noppi garmi leen la dégloo te dégg neen la. Xam nga luñ gis ci yow? Baay ju mat kilifa la la Yàlla may, waaye baay joo xam ne déggal nga ko, ndax bi mu la ne jugal dem, mënoon nga toog na ko suma jëkkër woowu ma duma dem, wala nga jaar sa kër xarit, wala nga jël appartement meublé. Da nga déggal sa waxi baay, dem sa kër jëkkër. Bravo. Déggal baay yombatul ci jamono. Papa yi xam neen sa baay na demal nga dem, toogal nga toog, bareetul. Ak ni nga jongama, ni nga rafetee, macha Allah, fi nga toll ci digg buzz, ci digg Sénégal, déggal sa papa. Wax dëgg Yàlla, man Cheikh Ahmed damay rafetlu muy benn point. Ñaareel ba, li nga dem ci Adamo, bu ko réccu. Gis nga, nit saa yu ñàkkee pexe jël la fa sës. Dangaa sëy ci ngor ak sutura, tas ci ngor ak sutura, ñu génnee communiqué boo xam ne mën na yàq sa der. Te Sénégal, xam nga Maodo lu mu daan wax? Noppi leen, toog leen. Sëñ Babacar Sy ne ku noppi ñu waxee sa làmmiñ. Babacar day wax Bakar rek dara maan aram loo Kumba Caam, lii la waxoon. Kon yow waxal, dem ci Adamo bi, duma la blâmer, ndax ki la poussé wax loola loo waxul ba nga dem di leeral, man kooku laay blâmer. Sénégal nag dañuy bàyyi ki dóor, ki yuuxu, ñu ne ko da nga bëri wax, noppil. Man duma la wax noppil. Beneen bi mooy ba ngay wax ci Adamo, waxoo sa secret sëy. Beneen bi mooy alal ji nga delloo te bu la neexoon doo ko delloo, loolu dañ koy saluer. Kon lii laa am lu may wax ci yow. Ci Biggi nag, tey ma wax leen lu ngeen musul xam ci Biggi. Biggi is a family friend. Biggi comme jarbaat la ci man wala doom.
Biggi shérif akkan la, ndeyam shérif la. Rue 41 angle 22. Sëriñ Aydara mi doon ngembu Mbay Géey te dàqoon a ñaan ci football ak yaayi Bigee bokk ndey ak baay. Ñoo jàkkaarloo kër suma kër mag. Ñu doon ay mbokk ci dëkkandoo. Yaayam néew doole, mu am jom lool, nangoo jàng. Moom Biggi. École ba mu doon jànge, mu bokk ci meilleurs élèves ya. Biggi liggéey na ci suma société mag, Umu Group. Mu taxawu yaayam ci lu bari. Su amee yërmande ci jigéen comme ni mu mel nii, du lu muy forcer, defut ko ngir bës. Biggi jigéen a ko yar, muy ndeyam, mu nekk ak ay sëram. Gis nga, nit bu amee yërmande ci jigéen, ñaar a ko def: ay jigéen a ko yar, wala baayam dafa amoon yërmande. Kon mbaax gi ñuy wax ci Biggi du gan, du lu bees. Léegi nag, bu yoree jabaram, bu yoree jabaram ni ma dégg ne noonu la ko yore, moom loolu rekk a ko war, ndax loolu la donn. Gis nga, man bi ma ñëwee, ñu moom Biggi moo yëkkati téléphone woo Sofia Diatta bu Sen TV, ne ko dama am suma benn mag, nang expliqué ko, na ko invité ko. Man Biggi moo ma yóbbu Sen TV, moo ma boole ak Sofia Diatta. Ba tey numéro Sofia Diatta Oprah laa ko enregistré. Su wax jotee nag, dangay wax mbaax gi nga séq ak nit ki. Kon man placé naa pour wax ci moom. Dafa yaru suma kanam, màgg suma kanam. Bu ma gisee yaayam jaar ci turam ak santam, bu ma yaayam gisee jaar ci suma tur ak suma sant, xam suma baay. Ñu dëkk dëkk bu rafet ba mujj ñu doon mbokk. Mbaax gi ñuy wax ci moom nii la musa mel. Góor jigéen gi ñuy wax ci moom, góor jigéen ñett la, benn rekk a ci xaraam. Kiy jigéen jigéen lu di sol yére jigéen, di takk takkaayu jigéen, den koo sib. Ki Yàlla def jëmmam mu féminine, kooku amu ci benn bàkkaar te sibuñ ko, Yàlla ko ko bindee. Kiy juutu wala di juutal, koo koy góor jigéen, te amul benn Sénégalais bu mun a seede ne Biggi dafay juutu wala den koy juutal. Kon yenn tuuma yi buñ koy teg ci gor, neen ko seetaat bu baax, seetantal ko. Yàlla bind na góor jox ko koy jox ko lëf, bàkkaar nekku ci. Yàlla bind na góor jox ko hanche. Yàlla bind na jigéen jox ko sikkim. Yàlla bind na góor jox ko ween. Neen bàyyi body shaming. Baat bu neex nag, Yàlla du ko jox ku ne. Kaawu Biggi, Yàlla moo ko ko bindee wala moo ko defal boppam. Te gis nga jikko bi ñuy coppati ci Biggi di ko wax moo nekk ci ñun ñëpp. Moom dafay topp kaa, ñun dañuy topp kaa. Te Sénégal, ku nekk ci showbiz bi àndoog ay jigéen, xaritoo ak jigéen, doo lekk sa wërsëg, ñoo ko yor. Ñun ñi xam Biggi depuis bu muy nekk xale, yaru suñu ron, màgg suñu ron, xam neen ne nii la mel. Te liggéeyam dafa laaj muy associé ak ay jigéen, waaye du góor jigéen. Man sañ naa wax ne du góor jigéen parce que nii laa ko mus a xamee, te musuma gis mu juutal góor, musuma gis góor juutal ko. Dara gënuta métti ñu topp benn gor di ko body shaming, di ko xas ba mbokki jabaram yi am problème. Te Sénégal, ma wax la dara, dañ lay xas, yow miñ xas du la métti, waaye sa mbokki jabar yi ñooy dagg vidéo yi di ko yónnee sa jabar. Loolu rafetul. Biggi su toogoon amul jabar, ñu ne ko góor jigéen la, moo tax amul jabar.
Mu am jabar, ñu ne ñaari jigéenay sëy. Ban jigéen lay neex ci Sénégal nga am jëkkër, ñu ne la yow sa jëkkër jigéen la? Neexul kenn. Wax yi dafa metti. Ci kaw benn nit. Mu ngi mel ni dara safu ko, waaye nit rekk la. Te dina dem ba benn moment mu metti ci moom. Sénégal nag, bu ñu la nu doomi xaraam nga, na la góor jigéen nga wala caga nga. Wallaahi suma wallaahi, xam naa ay góor jigéen ci réew mi, doo leen xool ba yaakaaree leen ko. Ay kilifa lañu, waxi góor lañuy wax, sañse góor lañuy sañse, duñu ànd ak jigéen, te fuñ juutoo góor a leen juutal, te dañuy takk jabar nag, ransale leen ci kër gi. Doo leen yaakaaree góor jigéen. Ñu ngi ci réew mi bari, nga xam leen, ma xam leen. Sénégal, kuñ fiy tuumaal góor jigéen rek doonu ko, wala bu ko doonee feeñ na ci moom bañ xam ko. Xool leen Biggi fan yii ni mu ni yaram bi jeexee, ngeen xam ne wax yi dugg na ko. Ko dara parce que neexuloo ko. Man dama leen jullee ñeenti ràkka. Pour man ay niw leen, jullee naa leen, jeex na. Luñ ma wax baax na. Soo ko deful doo dund. Dañuy teg seen café, suukar ko ba mu neex, ñu jël kaane sànni sa bos. Ngay biñ naan dafa saf kaane, ñu naan ak a ñàkk jom. Pourtant café gi suukar la, te wallaahi ñoom ñoo ko kaane. Te tey waa Biggi su fekkee du góor wala moom amul kilifteef, ñun ñëpp ñu dem toog Adamo di ko wax Biggi. Waa Adamo, ndax moom am na kilifteef ci jabaram? Adamo mi ñu doon déglu ñun muy xas Biggi, moom Adamo moomu ndax am na kilifteef ci jabaram? Te man saa yu nit ñi waxee ne amul doom, ma ne leen bàyyi leen nit ki, peut-être bëggul doom wala jabar ji bëggul doom. Ànduma ci ñu koy xas di ko attaqué naan ko amal doom, amal doom, amal doom. Te pourtant moom Adamo mu ngi téye jabaram. Ban jikko moo nekk ci Biggi rek bu nekkul ci Adamo? Mu téye jabaram, toog di joxe leçon ci Biggi, ñu koy gëm di ko tapoteel. Te ñu bari ñu doon tapote, bu ñu tegoon Biggi teg Adamo na la koo ci bëgg a jur, wallaay doo jur Adamo, Biggi ngay jur. Doomu shérif la, jàng na, mi ngi liggéey, dégguñ ko ci dara, mu ngi ci boppam. Maa ngi seede ci Yàlla ne bu ñu tegoon Biggi ne liir bu tooy xepp la, Adamo ngi liir nga koo ciy jur, nit ñi Biggi la ñuy jur. Mais nag mun nañoo seetaan Adamo muy yàq Biggi, tas ni mu métti. Nit ki tas ak jabaram pendant 6 mois, am problème, mun koo wax. Maanaam tasi Biggi gi, rumeur bi daw na lu yàgg. Biggi muñ ko muñ muñ ba mënu ko muñ, mu génn door ko. Métit boobu yépp ñu dangoo bàyyi di ko saaga naan ko non du góor, jaay ko àndalaa buri. Kan la leer na du góor? Maa ngi leen di ragal loo Yàlla ci Biggi.
Bàyyi leen ko xel bu baax. Tooñul kenn. Mu ngi ci li mu war a ne. Mi ngi ci boppam. Ku fonk ndeyam la te mun a dimbale yaayam. Lii dégguma ko. Maanaam man li may wax ci Biggi dégguma ko. Xam nga moom noppi na. Man wax naa leen ne moo ma booleeg Sofia Diatta. Biggi moo ma yóbbu Sen TV. Yaayam suma bàjjan la, suma sœur la. Suñu famille benn lañu, suñ kër ñoo jàkkaarloo. Rue 41 angle 22. Mu fonk sëram yi, mën leen a dimbale, mën a fay école, mën a taxawu mbokkam yi. Biggi bi mu nekkee xale la doon liggéey ci ay bureau pour bañ a seetaan ndeyam. Ñi koy xas xamuñ fan la jaar ak yaayam, xamuñ nan la taxawoo yaayam, xamuñ nan la téyee yaayam. Waaye dañuy ñëw rek singali ko, kii moom dafa jigéene, kii paccax la. Gis nga business bu nekk ak lu muy laaj. Biggi ci showbiz la nekk, te showbizu Sénégal jigéen ñee ko yor. Jigéen ñee ko yor ci naka? Ñoo am contrat yi, ñoo lay tapoteel, ñoo lay aboneel, ñoo lay woo, ñooy photo. Ban góor ngeen di gis mu ñoo taxaw naan day shooting? Mais jigéen ñi dañuy shooting all the time. Soo xaritoowut ak ñoom, kan ngay xaritool? Ñooy am xew, nga dem ñu fay la, teral la. Ban góor moo fiy xew di teralaate? Léegi fi muy dem di fa amee teraanga, ngeen ne non, bu mu fa dem, na góore. Waaye yéen ñi góore, lu mu leen jëriñ? Yéen ñi góore, lan la leen jëriñ? Sax bi dooma laal foofu Malboro. This is his job. Kii lii la am, lii lay liggéey. Te Biggi dafay digal jigéen ñi, di xaritoo ak ñoom, di leen solal, di leen dimbali. Jigéen ñu bari Sénégal tey ñu ngi toog seen sëy à cause de Biggi wala grâce à Biggi. Te dafa mën nitam, dafa mën a taxawu nitam, mën a jàppale nitam. Mais qualité yi ci Biggi du ngeen ko wax, ngeen topp ko rek. Da nga nooy, da nga, Yàlla moo ko bind mu nooy. Moom bindul boppam. Wallahi su Yàlla waxoon Biggi bindal sa bopp ni nga ko bëggee, dina defaree boppam neneen nu dul nii. Waaye Yàlla moo ko bind. Kañ la bind nu Yàlla doon gàcce? Mais da ngay gis muy def publicité sa nit romb ko saaga ko.